Waaw, ni ko jox iPhone 15 bi, ni ko jox iPhone 15 ah.
Dama ni daggal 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 daggal, yàlla na la jig. Dama ni Modou Mbaye, bitig gi dana gën a bari, bitig gi dana gën a bari, Modou Mbaye. Dama ni daggal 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 daggal. Dama ni daggal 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 daggal. Yàlla na la jig, yàlla na la jig. Waaw, yàlla na la jig.
Yàlla na complexe yi gën a bari.
Modou Mbaye.
Waa Ismaïla Mbaye.
Xam nga ay da waykat.
Aïda Samb ndaanaan la.
Xam nga ni waykat.
Aïda waykat la.
Waaye ba mu juddoo ba léegi.
Waaw.
Xamul dara dul liggéey.
Liggéey rek la xam.
Jaamu Yàlla.
Gis nga service bi sax këram lañ ko def. Lépp lu ma neex ci biir këram laa ko def.
Mère yaa baax.
Xale bu
Ku baax mooy am lu baax.
Daw ma de.
Waaw.
Dafa ñëw mel ni maa ko jur, ndax man benn doom bu jigéen la am, ma nga ci France. Mu ñëw nag nekk sama doom, mu tudd ay. Man ma doon liggéey nag lii muy liggéey ba retraité bàyyi. Kon dama lay ñaanal.
Amiin, amiin, amiin.
Fii nga dal, Yàlla na la Yàlla.
Amiin taaxat.
Yàlla na doon ay boutique yi boutique yi boutique yi boutique yi boutique yi boutique.
Boy, dañuy jël
Teg naa ko ci barke Baay.
Amiin, amiin.
Yàlla na la Yàlla yombalal lépp. Te muy sa muur Jëriñoo ko.
Amiin, amiin, amiin. Allahumma.
Nga fekkee lépp.
Sama yaay.
Xale bu baax la. Xale bu amul benn xar ma Yàlla. Am na yar, am na tekki. Tey ñoruwul kenn. Koñ bi yëpp lañ ko ñaanal.
Waaw, kay ay taxul ni ay, il faut que tu sois fun vraiment, carrément. Top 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 top. Abbas.
Ama, Aïcha.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, ginnaaw ba ñu leen nuyoo di am mbégte ak contentement ci ànd bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun saay su nekk, bés bu nekk. Jëmm ji nag boo leen ko gisee kenn dootu ko présenté ci mim réew, xale bi yëngal TikTok bi, elle s'appelle tout simplement kooku di Fassa. Fassa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Maa ngi am jàmm.
Maa ngi am jàmm bu baax.
Ak activité yi?
Ah, maa ngi ci kawam de.
Ah, di lekk sa xaalis.
Waaw.
Temps yi téye nga réew mi.
Gis nga.
Dañ lay bàyyi nga nuyu ak mbokki internet yu Allô Sénégal.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Nuyu naa leen.
Parce que xam nañu yaru woon rek, ñu lay seetaan rek.
Nuyu naa leen daal yéen ñëpp. Waaw.
Waaw, mais nuyul comme ni ngay nuyoo sa fans yi ci TikTok bi, na nga leen nuyoo. Nuyoo leen noonu rek. Waaw.
Nuyu naa leen.
Waaw, gis nañ ni que nag Fassa, à part TikTok bi, dafa mel da nga am complexe daal wala nu fa dee wala Fassa dafa kii.
Waaw, loolu la nag.
Ah.
Waaw.
Ok, kon dañuy accepter loolu. Tey jii nag ñu ngi gis ci li nga xamante ne moo di ci inauguration bisub kii di Aïda Samb. À part loolu, gis nañ nga def challenge bi nga xamante ne daanaka moom la lancé, askanu Sénégal yëpp di ko def, mais sa bos doon na loo xamante ne ñëpp moom lañ bëgg. À part loolu, sa digganteeg Aïda Samb, fan ngeen xamante wala ci biir challenge bi ngeen xamante?
Waaw, moom nag si biir challenge bi lañ xamante. Waaw, après mu envoyé ma message ne na jox ma numéro ménagère am bi, ne naa ko yónnee vidéo bi, sama vidéo challenge bi.
Ok, Aïda Samb ci boppam moo ko gisal boppam.
Waaw.
Ok.
Ne ma gars yi nee nañ daal. Waaw, foofu daal laa mën a yem.
Mais à part ça, nan nga gisee li nga xamante ne moom moo di challenge bi gars yi naan Fassa moo ko
Dafa neex, man xaw ma woon ni challenge la sax de. Damaa njëkk a def vidéo. Après gars yi naan ma yaa gagné 15 bi, yaa gagné 15 bi. Ma ne ñii ban 15 lañu? Après ci laa dugg page bu kii Ketchup. Après ma gis ko, ma daal di defaat bu gën a tàng boobu.
Ok, mais gis nañ tamit ni nga def challenge bi, déguisement yi ci sol ak tamit nga génne benn innovation yu bees, maanaam xalaat bi fan la jógee?
Non.
Habillement bi.
Man damay toog lu nekk ci sama xel mi rek, loolu laay def.
Ah ok.
Waaw.
Ah, nekkul da nga ko copier feneen pour.
Non.
Wala si son bi, wala si son bi lim way ci nga jéem a réfléchir pour mën a indi li nga xamante ne moo di
Loolu tamit ci la bokk. Ci la bokk, waaw.
Tey nag ñu ngi la gis ci li nga xamante moo di inauguration bi, ndax jamono bi jox nañ la 15 bi am joxaguñ la ko?
Non, joxaguñ ma ko, xam naa dañuy xaar.
Ok.
Dañuy xaar, waaw.
Ok, à part ça tamit gis nañ la ngay yëngu ci wàllum TikTok, ndax mën nañu xam Facha lan moo ko dugal ci TikTok et tout ça?
Ah.
Tey gis nañ ñu ngi la gis ci TikTok, lan moo la dugal ci TikTok?
Man wéet.
Wéet.
Farki Yàlla, wéet.
Wéet wala dugal TikTok nii nii nii.
Billaay, doog di ci fowantu nii rek bam kii jàll.
Mu neex, mu neex.
Mu neex gars yi rek, ma ne ah, pourquoi pas ma continuer, waaw.
Mais à part ça, Facha ci lan lay yëngu?
Man formation couture laa nekk. Waaw.
Tey gars yi jàpp ni Facha day fonte.
Day fo, waaw, loolu lañ teg. Maa ngi si dara de, waaw.
Mais lan lañ mën a xaar à part challenge bi, lan lañ mën a xaaraat ci Facha loo xamante war na ko mën a génne?
Ay yeneen. Waaw, lu yu tàng sax. Waaw.
Mais à part tamit comme loolu noonu, ba tey ci challenge bi lañuy posé question. Tey gis nañ ni que challenge bi 15 lañu wax ak lii bi, ndax ba ngeen déggante ak Aïda Samb wax na la dara ci ne la lii nga mën a gagné wala à part ça?
Non.
Ci invitation bi rek la.
Non, waxuma si yooyu dara nag, waaw.
Ok, mais da ngeen déggante mu jox la numéro ménagère am bi, après ne la ba mu bëgg nga ñëw ci bés bi.
Waaw.
Ok, di xaar 15 bi.
Waaw, di ko xaar.
15 bi loo si nar a def?
Lu garaaw barke.
Lu mel nan, lu mel nan?
Lu metti rek. Loolu surprise laa koy def. Waaw, lu metti, nañ ko xaar rek.
Ok, dégguma.
Ma ne nañ ko xaar rek, lu metti laa ciy def.
Ah ok, mais ñu bëri nag tey jii dañuy.
Bu nekkee maa ko jël.
Bu nekkee yaa ko jël ak kon, mais dama dégg nga ne bu nekkee yaa koy jël.
Waaw, parce que da sama yeneen ak morom dañ koo def te waxaguñ daal.
Mais tey dañu nag ki ko mën ak kay jëm duñu benn. Yow boo defee dara war nga xam ne carrément man li ma def ak ñi liñ def war na am différence.
Waaw, man moom xam naa ne du ma seen morom.
Ah, kon gars yi yaa ngi leen di classe nii de.
Waaw, du ma seen morom moom.
Mais à part ça dañuy gis ne que Facha dafa am benn facette bu njëkk ba daana def ay vocal daa woon feeñ. Lan moo waral Facha jekk ci yàgg wane kanamam wala mu jekk sàgg di wane par exemple apparence am? Ndax ñu bëri naan vocal ñi di laaj ndax voix bi suuf yaa koy def am déet, am loo am effet la. Waaw.
Ah waaw, loolu dañ sama yaay dama aay woon TikTok, may dugal kii vocal yi noonu. Après ci laa dem ba ci biir mu bàyyi ma.
Mais voix bi yow la?
Waaw, man la.
Est-ce que mën nga si may tuuti rek, benn rek?
May leen non.
Benn ci vacances yi, xale yi nga xamante ne jamono bi ñu ngi vacances, may ñu si benn rek.
Lewal ma loolu rek.
May ñu loolu rek.
Lewal ma loolu rek.
Non, dafa mel na ngay làqatu nag de.
Non, làqatuuma sax.
Ah, sa kàddu gu mujj kon.
Ah, xanaa di leen di nuyu képp koo xam ne mi ngi may suivre. Waaw, di leen sant parce que lépp nag ñoom la. Bu nekkul woon ñoom, kon tey duma agsi fii ma agsi. Waaw, di nuyu sama yaay ak sama papa ak sama maam. Di leen nuyu ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Di leen ñaanal, di ñaanal Sénégal yëpp gudd fan ak wér gu yaram. Waaw.